Tabarkalla. Jërëjëf Baye Assane Mesre, jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbeng, waaye jërëjëf mbokk yi ñuy bàyyi xel. Kon xam ngeen tey spécial la ñuy def, muy waxtaan, dinañ waxtaan nag tuuti actualité, waaye dugg ci màggal gi nga xam ne tey jii mooy bésu màggal gi nga xam ne nag daanaka ni lépp daanaka ci yor-yor bi la. Ni ko Kandji waxee léegi, bi ñu xëyee daan ni manees nañoo ñibbi ndax màggal gi yor-yor la te yor-yor weesu na. Waaye nag xam ngeen ni màggal gi tey fa daañu ko waxtaanee, luy sabab bi ak luy jubluwaay gi. Loolu lépp mooy jëmm ju liggéeyal boroomam Assane ba mu dund ci ay coono. Amul kenn ku mas a nekk nitu Yàlla ku liggéeyal Yàlla dëgmal boroomam te jànkoonteewu ak ay jafe-jafe. Dale ko ci yonent ya, dale ko ci nit ñu baax ñi, ba ci ñoom ñi nga xam ne tey jii daanaka ni bu diine ji wasaaroo ci Afrique ak li ko wër bokk nañ ci. Kenn ku ci nekk daal di nekk ci gox ba nga xam, moo xam Tiwaawan la, Tuubaa, Njaasaan, Canaba, fu mu ci mën a doon rek, mag mu ci nekk fexe nga ba fa nga nekk jëmbat nga fa loo xam ne nit xemmem na diine ji ndax yow. Loolu nag dafa amoon àndoon ak ay pakk-pakk ak ay gàllankoor yoo xam ne teg nañ leen ko. Àndandoog yooyu yépp nag di am mooy Sëñ Tuubaa bi ñu ko yóbboo ba mu ñëw, leen rek la wax ni daal moom la mën a jëflanteeg ñi nga xam ni ñoom ñoo ko yóbboon teg ko coono boobu. Muy daan ni sant naa sama borom ci li ngeen ma defal. Sante naa ko sama borom, def naa ko cant, daan ni bu bis bi ñëwatee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nang ma ci sant la Yàlla. Loolu mooy sababu bés bi, bésu sant Yàlla. Waaw.
Bisub sant Yàlla la soxibu di ñaanalaat Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Waaye di ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Faal it sunu borom bàyyi ko sunu kanam. Di ñaanal Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdou Lahad, sunu borom bàyyi ko fi. Te it sunu borom wéral ko.
Amiin.
Ndax yaakaar naa ni Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad di doxee, bu ni murid yëpp doon doxee coow du am.
Wallaay.
Waaw.
Dégg ndigal boole ci.
Waaw, nii rek topp ki nga war a topp. Kenn ku nekk bu toppee ki mu war a topp, ànd ak dal te diglu ko, yaakaar naa ne coow du am. Mais da nga gis fii ab murit boo xamante ni munta sol sax aw maraakiisam, nekk si internet bi naan tal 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 waa Touba nii, Touba lii. Dinaa def naa dem ñun sëti nangam, ñun nangam. Yaakaar naa sëtu Serigne Touba bu gën a rëy Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad amut.
Amut.
Te kenn musta dégg mu wax dara lu dul diglu Serigne Mountakha. Ñooñu nag murit yëpp dañoo war a roy ci moom, xam ne mooy jëwriñu Touba. Ñu roy ci ni muy doxee. Liggéey, jaamu Yàlla. Yaakaar naa ne yéen ñëpp xam ngeen lim am si ay tool. Te tool yëpp saa bu bayee ba pare, li nga xamante ni moom moo si cërub Serigne Touba dina ko yëkkati jox ki fi nekk Serigne Touba di Serigne Mountakha. Ba mu dalee bay ba léegi, saa bu bayee ba pare, mën naa ni dinaa ko tipp si dugg bi jox donga yi nga xamante ni ñoo ko bayoon li ñuy dundee. Bu dee ngooñ ñu jox fas yi nga xamante ni ñoo ko bayoon, li si des mu jël ko jox ko ki nga xamante ni moo fi nekk Serigne Touba, mu def ko si jumaa ji wala liggéey bépp mi liggéeyee Serigne Touba. Te sas wu ñu laaj du xaar ñu naan joxe leen, day yëkkati lam am ànd ak rakkam dem jox ko ki nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba, moom Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax son bu ndax it ni nga xamante ni noonu la téyee sunu kilifa gii di Sa Ndiogou, yaakaar naa ni waa solution gépp la téyee noonu. Ndax waa solution
Xam naa Modou bu ko image jotee sax mën na koo illustrer, waaye demoon nañ fa démb.
Waaw, waa solution gépp la téyee noonu. Ñi nga xamante ni ñooy seetaan ak ñiy commentaire ñëpp tàbbi nañ ci biir ni mu téyee Sa Ndiogou, ndax lim ko yéene la ñu yéene ñun ñëpp. Ndax téye gi mu ko téye ak bëgg gi mu ko bëgg ak cofeel gi nga xamante ni ëmbal na ko def ko taalibe ci biir kër gi, def ko doom ci biir kër gi, def ko xarit ci biir kër gi. Loolu lu rëy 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 la loo xamante ni man sama yaay saa bu ma àggee bu ne ana Sa Ndiogou, laaj leen ba pare ni ma xaritu sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Mag ñëpp ñëpp d'accord nañ ci loolu, te yaakaar naa ne yow miit loolu bay nga si waar wu rëy. Waaw, way bay nga si waar wu rëy, muy xaritu sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad, ndax ab xaritam la. Waaye moom mënut a toog naan man maay xaritu sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad.
Waaw, mënu ko.
Waaye sëñ Sidi moo ne ko sama
Te moom it néew man waxal man del wax ni man maay xaritu.
Mais da ngaa gis fekke ba nga fekkee nag xam ne kii kat ab xaritam la, nga taxaw ne kii xaritu sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad la. Te Sénégal gépp confirmé ko, ñëpp xam ko, sëñ Sidi def ko doom jum bëggal boppam, téyel ko boppam. Loolu nag wax dëgg Yàlla lu fort la. Kon daal ñu ngi ñaanalaat sëriñ Sidi bu baax a baax, di ñaanal sët yi, di ñaanal doom yi, di ñaanal mboolem koo xamante ni màggal si nga si Touba. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax soxna bu en tout cas kontaan nañ trop.
Voilà, bala ma koo jox mu mel ni démb maa ngi ko koy laaj ci image yooyu ngeen gis muy jàll ci télé bi. Biñ taxawee dama ni ko mag ji dafa mel dañoo am kóllëre. Kóllëre booy saa yu ñu fa àndee dana ni ko ana ma jigéen, dana ni ko ana caba, ana diw, maanaam képp ku fa Sa Ndiogou mas a àndal dana ko wax loolu.
ana diw,
Te it képp ku fa Sa Ndiogou mas a àndal sëñ bee naan ko ana diw, indil diw.
Waaw.
Waaye saa yu fa ñëwee dana ko laajaan ni ko ana diw. Waaw.
Waaw, loolu mooy la si Sa Ndiogou tontu, ndax bi nga ko waxee loolu maa ngi koy seetaan bii. Après si la wax ne la lii de mooy kii nga ñëw ànd seeg man présenté ma ko, ma téye ko ngir yow ëllëg bu ma fi ñëw di ma làkki daadaa.
Waaw.
Bu ma ñëw naan la ana diw, nga naan diw da ngay waaroo.
Waaw, diw Waaw.
diw léegi daa soppeekoo. Léegi dafa dem si keneen ak bàyyi naag, def na déclaration, bind na teg sax, leeral na fi mu féeteeg yooyu. Loolu sëñ Sidi mu Sëñ Abdou Lahad doxu si.
Ana diw ma nga fa, mi ngi lay nuyu.
Waaw, mi ngi lay nuyu.
Ana diw mi ngi nii toog.
Waaw, dëgg la.
Lii daal la sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad xam si ab ànd.
Wallaay.
Moom la xam si ànd. Moo xam ànd fu nu ngeen mën a ànd léegi, bu ngeen nee ànd ngeen. Moom li mu bëgg mooy àndandoo boobu ngeen dem ba yomal xiyaam.
Ndeysaan.
Mais ànd tey, ànd tey, ànd intérêt la, ànd naa féq, ànd jayante, ànd jëwante, àndal ànd personnel, maanaam intérêt personnel.
Dëgg la.
Ànd boo xamante ni sa intérêt personnel képp ngay topp, boo ko gisutul bàyyi. Kooku moom képp ku koy def di dégg di xam dara si sëriñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad, da nga ko bàyyi, ndax boo àggee dana la leeralal ni la ana diw mu ngi fi indi woon, ana diw mu nga àndaloon, ana diw mu nga àndaloon. Te bu la ko laajee nag, wax dëgg Yàlla war ngaa am ngorog kooku kat xuloo nañ.
Waaw, waaw, nga wax ko ko mu leer.
Nga wax ko ko.
Ni ko xuloo nañ.
Xuloo nañ wala bàyyante nañ wala nangam. Moo tax sax bari na ñoo xam ne xuloo nañ, ñimeetu ñoo dem foofa, ndax bu leen laajee ñimewu ñoo toog di wax lu amul. Moo tax daanaka duñ dem naan sëñ Abdou Lahad, sëñ Sidi da yóbbante addiya toog.
Wallaay ndeysaan.
Kon wax dëgg Yàlla, démb rek maa ngi si jokkoog sama benn xarit mu may wax si Abdou Lahad Ndiaye, ministre bi yore transport. Mu naa ma taalibe sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad la, ñu tudde ko sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, mais yéen bokk leen ak moom gis-gis. Ma ne ko bu doon toon taalibe sëriñ Abdou Lahad, doon toon taalibe sëriñ Sidi sax, du tax ñu noonoo ak moom, du tax ñu bañ ko, du tax ñu yéene ko lu dul jàmm. Jàmm lañ ko yéene, jàmm lañ koy ñaanal, bëgg mu am réussite totale. Mais nag liñ ko dénk ñun ñoo ko moom, am nañ droit di si wax suñu xalaat. Waaye nag moom taalibe la si kër sëñ Abdou Lahad, taalibe si sëriñ Sidi, comme ni ko Sa Ndiogou doone, ni ko ñëpp doone. Kon jàmm rek lañ ko yéene moom Abdou Lahad Ndiaye.
Kooku sax Assane daa waroon a xam ni Matar Ba, ministre des sports.
Voilà, gis nga.
Ay jamono daawuñu ko may dara te dañ daan daje ci kër Mbay Peex.
ngeen foofu sa sëñ ba. Ak kii.
Daawuñu ko may dara, dañ fa daan daje.
Ak Waaw, moom
Tahirou Sarr. dañ fa doon daje te daawuñu ko may. Bari na ay personnalité yoo xam ni dañ fa doon daje te pourtant bokkuñu xalaat.
Lii lee la.
Waaw, lii lii la. Waaw, lii réew mi la, dañuy waxtaane ko. Lee nag bu ñu fa dajee mën nañu bokk pas-pas bokk añ, bokk kafre, bokk def lépp, loolu ñun la.
la,
Mais nag bu dee réew mi moom, nañ bañ a jeyante rek, bañ a jeyante.
Wallaay ndeysaan, waxtaan rek.
Tabarkàlla, jërëjëf Mesere fi mu génn. Xam naa ni daa prolongé wax lu baax ku baax.
Ah déet, mënut a ñàkk.
Jërëjëf.
Xam nga moom ndeysaan, macha Allah daal, wax dëgg Yàlla.
Pourtant nag saa yu ñu demee nag kër ga, saa yu ñu gisee ne ana saa yu tax indiwu leen.
Waaw, moo taxit saa bu ñëwee rek dina làmb dara jox ma.
Waaw.
Waaw, day jàmm ne ñooy am barkeelu si dem gi.
Macha Allah, Alaaji.
Xam nga mag ñi buñ daan fene bu ñëwee dañuy ñëw jox, yëkkati gura.
Ndeysaan.
Joxe ni gura gi kat sa sëriñ ba la jóge, barkeelu leen.
Ndeysaan.
Wala ñu jox la ndox ni la maam saa bu ñu demee si kilifa moom far force bu ñu fa jógee donte dañuy jënd bu leen sëñ bi jox sax dinañ jënd dara indaale ko ni barkeelu leen ndax sa sëriñ ba laa jógee.
ñaan ak lu mu mën a
Moom saa bu jógee sëriñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad bu ñëwee nañu jox barkeelu. Ñu barkeelu ñaanal ko mu gën yàgg fi gën a wér. Ñu nit ñuy kontaan si barkeelu boobu nga xamante ni ñenn si ñun keroog laa ko wax ñi ku nekk si ñun ñii buñ xëyee dañu ñaan màgg ak ñëw ak jàmm, ñu ne ah kon de buñ màggalee, buñ nee suba la màggal, Yàlla na Sa Ndiogou dem si sëriñ Sidi ñëwaat fekkaat ñu fi si jàmm. Nga xamante ni ñaan googu bu ñëwee rek indeel ñu ak ñaan, wax dëgg Yàlla muy lu am solo daal.
Macha Allah. Jërëjëf Alaaji, baal ma rek bala ñoo ñëw ci loolu. Ubbee naa ko, xam naa Assane sax baal nga yóbbaale ko rek muy ci màggal gi. Ngëneel li mooy daal nit ko jànkonteeg ay coono ki jafe-jafe, waaye baale. Xam nga tamit bisu tey bii dañ ci jànge ci Sëñ Tuubaa baale. Ndax ba mu demee ba ñëw dati baal naa ñëpp, waaye bu bis bi ñëwatee nañ ma sant la sama borom. Bala ñoo ñëw ci sëñ Sidi.
Waaw, macha Allah, sooy bu li nga wax noonu dafa am solo. Xam nga man pareen saay damay wax ne àddina bi faaw yenn yi di am ngir yenn yi mën a ne. Parce que jàpp naa ni buñ la waxee ne la sunu maam Awa ak Adama ña nga, sunu maam Adama ak Awa ña nga nekkoon ca àjjana. Waaye seen ñëw ci àddina mënutoon a ñàkk.
Dëgg la.
Kon faaw mu am lu koy causé pour mu mën a ne. Muy Iblis la nga xamante ni bi moom la def ngir mu mën a ne, ngir ñu mën a wàcc ñun ci suuf. Képp koo gis ci àddina ñu koy kañ ci mbaaxam ak ci dayoo bu mu toll, dafa am en face ku mu jàkkaar lool koo xamante ni mi ngi ci, daa am ku mu jàkkaar lool koo xam ni daa am ku mu jàkkaar lool koo xam ni
Saa da ngaa lekk lépp. Ñëwal, daa am ku mu jàkkaar
daa am ku mu jàkkaar lool koo xam ni mbonam jéggi na dayo pour njàmbaaru kooku mën a feeñ. Maa ngi la ko doon wax keroog di la wax ne la boo gisee ñu wax na ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yéefaru Màkka yi ni nga xamante ni noonu lañ meloon. Boo gisee ñu lay wax ne la sunu maam Ibrahima ak ki nga xamante ni kii mooy Namrud, nda nga xam noonu la demewoon, Moussa ak Firawna, Comprendre nga? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay Abu Jahlin. Kon Sëñ Tuubaa tamit bu ñëwee am tubaab bi moo wane li nga xamante ni bii mooy li ko sunu borom jagleel. Maanaam jagle gi. Parce que jagle gi, donte fii amoon na ñoo xamante ni bii mel nañ ñeneen. Waaye ngir mu gën a mën a mel neneen, faaw mu yegg ci ñi nga xamante ni bii mon nga extrême na. Ñi nga xamante ni bii mooy tubaab yi nga xam ne def nañ lu ne te kuñ ko mës a def sànk la, ba biñ ko ko defee terewut mu dem delsi. Moo tax ma wax ne est-ce que tubaab bi ñoom ci seen jëmmi bopp, ñoom dañu jàppoon dañuy sonal sëñ bi, mais est-ce que nekkul ni ñoom ci seen jëmmi bopp seen ak ñëw ak liñ doon def sëñ bi, loolu lu sëñ bi sàkk woon la. Comprendre ngir mën a am lu mel nii tey. Du dëgg? Waaw, donc yooyu mooy yi nga xamante ni bi defe naa ne ña ko yóbbu woon tubaab ya ñu ca bari, ñenn ñi mën nañu wax naan diw ak diw, waaye sëñ bi moom defe naa ne tey foo toll ci àddina bi boo ko waxee nit ñi xam nañ ko. Donc loolu dafa am solo. Léegi nag loolu ñooñu nga xamante ni bi moom la jéggal, parce que ñooñu dañu participer tey ci li nga xamante ni bi moom fi la yëf yi yegg si.
Waaw, li mu am.
Waaw, dafa maanaam nag participation bu ñaaw moo waral lii rafet rafet. Parce que tey balaa ma lay mën a jéggal ñuy wax ne ah Assane de li ma ko def lépp ci mbon mu mën maa jéggal, loolu day wane mbaaxu Assane. Man ma def Assane mbon gu metti goo xam ne bi jàpp nañ ni lii moom mënee su koo jéggale. Assane jël mbon googu defu ko muy dara. Comprendre nga? Ba noppi jéggale. Maanaam dafay yomb ci moom, moo tax mu mën a nekk ci benn dimension bi nga xamante ni bi moom la nekk. Donc loolu dafa nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Waaw, lu am solo la ci àddina.
Tabarkalla.
Macha Allah.
Kon mi ngi noonu, ginnaaw bi mooy moo doog ñu kon lool muy xam naa tey saa boo dee daa lekk lu bari.
Waaw.
Jaaxaan di suite si moom.
Jaaxaane parce que moo
Modou bu ma rus woon parce que Assane li mu wax lépp.
Jaaxaan
di suite si rek loolu Modou mënut am.
Yow musta am. Dëgg Yàlla. Daan nañ gis nga toog ci sees wéeru waaye jaaxaan di suite si.
Ne ko programme ñetti nit la. Ne ko programme ñetti nit la.
Jërëjëf. Léegi sànq incha allah rek ñoo ngi doon wax ci sëñ Sidy bu sëñ Abdou Lahad. Image yaa ngi doon jàll léegi mu mel ni at mu jot dañ daan def màggal gi nga xam ne mooy màggalu sëñ Sidy gi. Waaye Yàlla dogal ni saa yi ñu màggalee rek daal di fay ànd. Démb man laaj la ci kóllëre, Assane wax ci lu am solo. Muy dañuy buñ la laajee kat maanaam nakk-nakkal waru faa am. Dafa mel ni ñoom loolu la ñu wax, waaye dafa mel ni sóoraale wuñ, nekkuñ ci yooyu que diw war naa jàpp diw bu ëllëgee mu bàyyi ko, nekkuñ foofu. Waaw.
Macha Allah, xam nga sooy bu Assane daanaka moom wax na lépp. Waaw, wax na lépp ci anam bu nga xamante ni moom la gën a rafetee. Xam nga sooy bu ñun dañu war a jàng ci yenn yi nga xamante ni bii kilifa yi ñu ngi koy def. Parce que wax naa la ko démb ne la imagineel ma daal di lay ma ne ànduma ak sooy bu ñëw. Bu ma ñëwee sëñ bi lu mu may njëkk a laaj? Ana sooy bu.
sooy
Te it nekkul ni man maa la jangti jangtee bés yóbbu la. Sëñ bee la njëkk a laaj. Ne ana sooy bu. Moo tax ma ne loolu yóbbu la ci sëñ Sidi. Maanaam du man maa la yóbbu.
Waaw kay.
Maanaam sëñ bi moo la wax ne moo ne ma ana sooy bu. Comprendre nga? Maanaam kon moom moo la bëgg gis. Léegi nag loolu mooy li nga xamante ni bii mooy àddina. Léegi mag ñi dañuy jàngal ci ni nit dafa war a sàmm li ñuy tuddee kóllëre. Xam nga kóllëre boo seetee ci kilifa yi, sëriñ si dañuy sàmm kóllëre. Ni ñuy sàmmee kóllëre c'est extraordinaire. Dañuy sàmm kóllëre, dañuy sàmm tamit kilifteef. Dafa am yoo xamante ni bi ay valeur la yoo xamante ni bi ci kër sëriñ si. Boo demee da ngay gis ni lu ñu fa ji la saxal ko fa mu nekk lu dëgër. Gis nga yow boo nekkee ci kër yooyu te respecté woo kilifteef, maanaam yow ci sa jëm bopp dootoo safe. Parce que nangu kilifteef moo lay may daraja ji nga xamante ni bii moom nga loolu. Donc nag yooyu man dama jàpp ni sunu homme politique yi nga xam ne dañuy daw di taqaloog sëriñ si, war nañoo sàmm kóllëre bu baax. War nañu fexe ba bu ñuy dem ci kilifa yi, buñ ne leen ana ka ngeen fi àndaloon, ñu mën a wax wax joo xamante ni bii wax ju rafet la ca loola. Waaye jangat jangat ànd ak say kii ñëw Ëllëg si biir nga ñëw mu demee neneen, kee jaar na le, kële jaar na le. Ba noppi ngeen bëgg a mel ni kii.
Ngeen ñëwaat ku ne
Xam nga ni am na yoo xamante ni bi wax nañ la ko, yoo xam ne boo génnee doo ko wax. Pareen saa yi politiciens yi bari dañuy naq saal rek.
Dëgg la.
Dañuy dem toog ak sëñ bi. Sëñ bi wax leen li mu leen di wax ba noppi ñu génn di naq saal rek.
Waaw.
Mais wax dëgg fa Yàlla, am na loo xam ne ay valeur la yoo xamante ni dañ ko war a préserver. Dañ ko war a téye. Kóllëre dafa am solo. Man de wax dëgg fa Yàlla, li ma gën a ñeme ci nit mooy nit koo xamante ni kii dama koy gis. Gis ko ñamu nekkaloon démb ak bërki démb. Ñu am nu ñu mel. Ñu nit ku mel noonu dama lay ñeme, dama lay nangoo téye. Waaye nit koo xamante ni kii léegi xam naa la rek, waaye képp koo xamante ni bi dans 2 ans, 3 ans xamatoo kenn daanaka ci ginnaaw. Léegi yaa ngi nekk ci kii, nit ku mel noonu ku jar ragal.
Maanaam ko am niveau bu ne ak ñami xam.
Voilà, niveau bu ne ak koy xam. Am ñooy àndal, am ñoo xamante ni bi kii, c'est que loolu nekkut loo xamante ni bi lu baax la.
Alhamdulilah.
Waaw, moo tax boo gisee nit koo xam day jékki-jékki di wax ne samay ami d'enfance, samay kii, maa ngi kii, samay lii, samay lii, samay lii. Nit kooku day neex, day yomb pour nga ñeme ko. Da ngay xam ni kii kat, wax dëgg fa Yàlla, kuy sàmm kóllëre la. Waaw, te nit kuy sàmm kóllëre, jëflanteeg moom, am na yu bari yoo xamante ni bii da ciy bàyyi xel. Parce que gis nga nit bu dul sàmm kóllëre, bàyyiwut xel ci lenn li ngeen nekk.
Dëgg la.
Waaye ki nga xamante ni mi ngi bàyyi xel ci li ngeen, mi ngi sàmm kóllëre. Étape bu ngeen nekk, mi ngi ciy bàyyi xel di xool nuñ ko gën a rafetale.
D'accord.
Waaw, parce que àddina moom nii la. Démb, tey ak ëllëg. Léegi nag yow ki nga nekkal tey, xool ko nu mu meloon nag ñooñ démbam. Ëllëg moom wallaahu taala alam, Yàllaa xam.
Dëgg la.
Loolu mooy li nga xam ni mooy li am solo.
Macha Allah.
Waaw, xam nga sama bi léeg-léeg dañuy, dama la koy wax. Man la man si ab ànd dama si su gis ku demee ni Youssou Ndour ak Mbaye Guèye Faye.
Waaw, yàgg nga ko wax, waaw.
Waaw, ndax man xawma lu ñuy jànkonteel, sama yoon nekku si, mais ba ma leen xamee noonu la leen xamandoo.
Ba léegi ñoo ànd.
Ba léegi noonu la leen xam.
Man a jànkonte nañu ak lu ne. te terewut ñu ngi
Waaw, lu ne waaw, teewut ñu ngi ànd.
Youssou Ndour ak Mbaye Dieye Faye.
Ak Mbaye Guèye Faye.
Moo tax mu ne ko suñu ànd bi dëgg la.
Ànd bu yàgg bi dëgg la.
Loolu moom ñun sénégalais yi d'accord nañu dëgg la.
Waaw, léegi nag te ñoom seen ànd boobu am na ànd yoo xamante ni nit ñi ni ñu ko gisee, yaakaar naa ni kon war nañoo mën a ànde noonu daal.
Dëgg la.
Ndax ànd mënut a ñàkk ay jafe-jafe son yi.
Déedéet.
Far force day am ay jafe-jafe, ay ñànk, mais da ngeen di doon ay nit.
Faaw ngeen bëkkante.
Da ngeen doon ay nit régler loolu jàll si leneen, mais ànd boo xam ne Yàllaa tax moom far force ay pakk-pakk, ay yu ne dina si am.
Il faut mu am.
Waaw, da waaw.
Loolu mënul ñàkk ci ànd.
Mënut a ñàkk si ànd.
Maanaam réeroo ngeen kii, mais da ngeen di retrouver chaque jour parce que li leen boole moo ëpp solo.
waaw, Waaw.
Moo ëpp solo lépp.
Waaw.
Voilà.
Te li gën a doy waar nag mooy mag yu réeroo, loolu dafa ñàkk fayda.
Ñàkk fayda de.
Ay mag yu
Rawatina mag ñoo xam ne dañuy dem sax ba leen di méngaleeg ay Nelson Mandela ak damaa juum ay kii nan la ñu fi amoon.
Lu mu wax ba ne Nelson Mandela? Lan la wax ba ne Nelson Mandela?
Ñu rawatina mag ñoo xam ne dañuy dem ba
Leen tudd di tudd.
Tudd mas Nelson
Ne ñi fi amoon ay Mamadou Dia ak ay nang.
Bul dugg ci terrain yow, ñëwal ci kii bi rek.
Léeg-léeg da ngay wax ñoo ñaan lii, ñii duñ ñooñu.
Ndax Assane, da ngay dem ci koñ, man maa dem ci koñ gis ñaari mag, ñaari paa yu ñuy jubóole. Maa ko gis.
Wala loolu lañ.
Ñaari paa yu ñuy
Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi sax jàkka ngir xuloo fa kenn. Paa bu bàyyi jàkka.
Waaw, sëñ bi, loolu dafa Waaw, xam nga ne su boobaa kon
Ngir bàyyi meroog imam. Loolu wax dëgg Yàlla
Fa la bët mën a yem.
Waaw, loolu dafa doy
Kon daal ñu ngi ñaan màggal gi daal. Wax dëgg Yàlla, lépp luñ fi ñaan son bu Yàlla na ko Yàlla tuur si réewum Sénégal.
Amin, amin, amin.
Lépp luñ fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla tuur si internet yi Solution TV.
Amiin, incha Allah.
Ñu ngi leen di ñaanal daal si barke sëñ Bamba.
Amin.
Barkeb sunu mag ñi, barkeb liggéey waa jur yi, barkeb dëkk bi. Yàlla na leen sunu borom sàmm.
Amin.
Yàlla na leen sunu borom aar. Yàlla na leen sunu borom suturaal, ndax lépp lu ñu nekk rek ña nga ca.
Tabarkalla.
Ñu ngi ñu bëgg te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ànd ak ñun te Yàlla tax. Di ñu jàppale, di aimer, di partager, di dagg, di dugal, lu ne ñu ngi koy def.
Wallaay, wallaay.
Kon daal ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di ñaanal si barke bëccëgu màggal gii. Tabaski Ngom Yàlla na génn si kaso bi.
Amin yaa rabbi, amin, amin.
Tabaski Ngom Yàlla na génn si kaso bi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, di ko ñaanal làmmiñu daaru ak oustaz Ceeb ak kii nga xamante ni mooy Njaay Touba
Daaru, waaw.
Tabarkalla.
ak Adama Diop. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom génn leen si xat-xat yi. Jàpp nañ ni lañ nekkoon, jàpp nañ ni xeexal seen leader rek la ñuy def ba Yàlla dogal lii am ci. Lii nag mënut a ñàkk, xaj na il faut reculer rek pour mieux sauter.
Si si, waru daa bokkoon ci li war a jaar seen dund.
Ñoom ñett ñii ñu jàpp ba fi Macky Sall yi nekkee dañ doon xeex ak moom bay toog si suuf. Te mosu leen a jàpp ndax xam nañ dañ doon xeexee. Mais nag jamono ji xam nga rek dem nañ ba jàpp ni daal léegi moom macha Allah si la dogal bi doog di ñëw. Waaye nag sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Yaakaar naa ne màggal nañ ay màggal yoo xam ne mosuñu koo màggal ñoom ñooñu seen kër yi.
Walaay dëgg la.
Bernde yi mat na bu baax a baax a baax a baax. Lépp macha Allah. Loolu nag ak cant Yàlla la bu baax.
Jërëjëf.
Dëgg ba Assane, Assane, barke Rasulullah, bàyyil ñi nga teg bët.
Ci Yàlla.
Bàyyil ñi nga teg bët.
Assane daa mel ni moom, daa mel ni moom, dafa mel ni moom kaso gars yi da koo rek ak noos.
Ah, sant nañ Yàlla.
Ne leen bang topp leen, sant leen Yàlla.
C'est la première fois ma gis ku dudd kaso nga mel ni ku leen ñee. Ami Assane, bàyyi leen nag yow tamit.
Ñaanal leen buñ taxawee mar rek jàmm ñu dellu si.
Bàyyi leen.
Incha Allah kay.